Nekkuy lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Ca géeji xaybu la naan ba man ni ñëw di ba ngeen. Nekkuy lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu Musaa tàngoor ba geesu wetam, lum xol mu takk jërit moo di Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon, Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon.
Ay taalibe, seen njiit di président Macky Sall, di sa doom, di sa xarit, yaakaar la àddina ak àllaaxira, moo dige woon ak yow ca Poroxaan ni dana ñëw gane si la fii ci Touba, tàmbali ko tey, def 11 fan ci région Diourbel. Li muy dox nag, tànki yiw la, tànki yeesal njëbbal, tànki yaakaar, tànki gën laa joxaat boppam. Moom mboor loo leen tere ñu bàyyi ko. Yow, ñun ñëpp yaanu moom. Yow ay yaakaaru Sénégal, di yaakaaru àddina bi, ndax sëñ Touba lañ yaakaar. Kon bu nu ñëwee nga du nu xaar 11 heures, ñu ñëw nga boole noog sa rakk sëñ Cheikh Awa Balla, mu dalal nu, nu siyaare Xaadimal Moustapha sëriñ Fallu ak doomi sëñ Touba yépp, dem kër sëñ Touba, nga indil ñu teraanga yi nga nu indil, julli tàkkusaan, ñëw di nu ñaanal, du seet kilifay diine yi ci région bi yépp. Bu fi jógee dem ci Sénégal, ci kilifa yépp, dénk leen boppam, ndax ndaw la, tàmbali na liggéey boo xam ne bii àggagul, te yéeneem tey la gën a rëy ci Sénégal. Mu bëgg nga ñaanal ko mu am kàttan ak tal, bañ a fakkastalu, bañ a wax luñ koy xeebe, te continuer ci yar. Dénk na la boppam, yeesal na ko tey, mi ngi liggéey ko ci dëkk bu rëy bii. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal nu kàttan goo xam ne kenn duñ ci man. Yéene ji ñu yéen de mooy loo xam ne lii xalaat nga ko nu def ko, loo joxañ ñu dagg, lépp loo nekk ñu ànd ci ak yow. Sëriñ bi, yàlla na nga fi yàgg. Mag digal ko loo xam ne lii ci loola lay jaar ngir du fakkas yàgg ak njabootu Sénégal gi, kilifa yi diine yi fi nekk yépp, xéewal yépp balaw balaw yi jóge fa nga xam ne li fa la ne ni ko sëñ Touba binde, ñëw Touba, ñu defare ko Touba ba mu mel ne dëkk yi nga xam ne moo gën a yaay ci yoonu l'islam.
Sëñ bi, ñu ngi sant Yàlla, di feddali sunu taalibe ni ko Moustapha waxe, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Suñu ñëwee fii, yaakaar moo ñu fi indi. Kon nag ñëw nañ Sëriñ Touba, ñëw nañ ci Sëriñ Fallu. Li ñu bëgg nag mooy nga dooleel ñu, ñaanal ñu, ñu jot ci réew mi, liggéeyal Sénégal. Suñu yéene ci réew mi ñu mën ko dox ba mu mot, ndax jàmm ji law fépp, teraanga gi law fépp, ba Sénégal gën a jëm kanam. Lii mooy suñu yéene ci réew mi, te pour ñu mën ko doxal faaw ñu jot ci. Kon xuloowuñu ci, xeexuñu ci, waaye yéene bu rafet boobu daal lañ bëgg a jottalil Sénégal, te xam nañ ne boo ñu ci ñaanalee, incha Allah, Yàlla mën na koo yombaloon lool. Mbàkke moo waral tànk yi ginnaaw bu ñu ñëwaatee feddali la suñu taalibe.
Lu waay bëgg te mu tax laa jóg nga dikk ci moom, Yàlla mën na la koo may. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax rek, xol yi nekk benn, bëgg-bëgg bi nekk benn, réew mi nekk benn, jàmm ak salaam nu am ko nan ko bëggee, fin ko bëggee, Yàlla mën nañu koo may. Kon Macky, jërëjëf ak ñi nga àndal ñépp. Nee na àddina nag moom amul solo, luy jeex rek la. Waaye nag bëgg-bëgg nag moom mi ngi fi, pas-pas mi ngi fi it, te lépp lu waay yéene te muy dëgg ci yow, bu boobaa Yàlla mën naa def nga am ko. Kon nag li nu bëgg te xalaat ko te yéene ko faw, te muy yéene joo xam ne ji dañ koo fas ci sunu xol, du ànd ak xuloo, bu ànd ak yar ak teggin. Te kat réew mi Sëñ Touba mi ko moom. Ndax ku ne am na fi cër. Waaye nag moom sëñ Touba daa bokkul ak nit ñi. Gannaaw bokkul ak nit ñi, ni ñuy wute ñépp nekk benn, ànd ak jàmm, jaamu Yàlla te muy dëgg ci yow. Loolu mooy li sëñ Touba bëgg. Ku ko fi def nag, Yàlla dimbali la rek. Jàpp ci loolu rek te am yaakaar te bañ a xuloo, bañ a soow, bañ a xeebaate, lépp nekk benn rek te jéene ci di jenn. Wasalaam. Tàllal leen.
Dem jooy naa borom kàddu gi way man Sëriñ Baara. Dem na fi lim war a dem, am na fi lim am, jur fi ñu baax ñi mu jur waaj na Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Moranta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor, jaajëf Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Moranta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor, jaajëf Sëriñ Baara. Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg.
Allahu akbar.
Diggante Seex Mustafa ak Fallu Sëriñ Baara. Loola waral ba Sëriñ Tuuba xewee melal Cheikh Mustafa wu Sëriñ Fallu Sëriñ Baara.
Allahu
Ba mu xamee ni doon xalifa.
Rabbana wa lakal hamd.
Jaaxal Sëriñ Baara.
Allahu akbar.
Ba mu xamee ni doon xalifa.
Allahu akbar.
Jaaxaan fa moom Baara.
Allahu akbar.
Soga dem jooy na borom kàddu gi woy man.
Allahu akbar.
40 at la fi am ak yu tofal soga dem.
Doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Am na ci Yàlla ngërëm.
Waajal gaaña te kooku daal moo di doomi Abdoulaye ja ca Medina. Ahmadu Mbàkke, man de sant naa la, jaajëfe bàyyi Mamadou Lamine Bara. Sama digganteeg Yàlla yaa ma ko leeral, lu ne wane nga ko te taxul nga jeexal. Yaa tax may bale tiir maate, kenn dootuma àtte te banaaxee baate. Jërëjëfe, jaajëfe bàyyi sëñ Saliwoo sëñ Murtala. Shukran laka, shukran laka, shukran, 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 shukran Modou Bamba. Shukran laka, shukran laka, shukran, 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 shukran Modou Bamba. Mënuma laa fay, xanaa ma way la, liggéey ba dee rek ngir ati Yàlla. Mbàkke danga yaa ginnaaw kanam, nañ roy ci yow ngir mën a jëm ca kanam. Mënuma laa fay, xanaa ma way la, liggéey ba dee rek ngir ati Yàlla. Mbàkke danga yaa ginnaaw kanam, nañ roy ci yow ngir mën a jëm ca kanam. Ahmadu Mbàkke, man de sant naa la, jaajëfe bàyyi Mamadou Lamine Bara. Sama digganteeg Yàlla yaa ma ko leeral, lu ne wane nga ko te taxul nga jeexal. Yaa tax may bale diir maate, kenn dootuma àtte te banaaxe baate. Jërëjëfe, jaajëfe bàyyi sëñ Saliwoo sëñ Murtala. Shukran laka, shukran laka, shukran, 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 shukran Modou Bamba. Shukran laka, shukran